Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Allahumma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Kon ñu dimbali ko sunu boroom, fas yéene door téere bi ñuy wax Musallathu Qutrub ci tënk. Ginnaaw nag ba ñu sante Yàlla mi nga xamante si nii moo wàcce téereem bii di Alquraanul Karim, wàcce ko ci bépp jullit, képp ku nekkit xam ko, xam la ca ne war ko tam, wàcce ko ci làkku arab. Defit la koy leeral mooy sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moo ko leeral ci làmmiñam, mu def ko muy làmmiñu arab. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Kon ca loola sunu jàng xam-xam bu mel ni luga la koy waral mooy ngir mën a xam loolee lépp nga xam ne dañoo war ñu jëf ko, dañoo war ñu fas ko, dañoo war ñu xam ko ngir mën di ko jëfee, ngir mën cee am texeg àddina ak àllaaxira. Te fu fekkee xam-xamu arab ñu koy wax ilmul arabiya, wala sax gën caa xóot ñu koy wax ilmul luga, te mooy luga dafa bokk ci xam-xam yi nga xamante ni yi gën a màgg la, yi ëpp tamit njariñ, ndax lenn lu ne mën nañ koo firee xam-xam buy rogala ci lépp, ilmu say Yàlla, lépp loo xamante ni ci wàllu arab la jëm, moo xam ca yépp ya nga xam dañuy balloo ci moom, lu ko mel ni naxwu, sarfu, ak ya nga xamante si ni moo di imlaak, inshaak, balaaga ak ya ca mel. Kon moom xam-xam la boo xamante si ni bu am njariñ la. Ay njariñamit kenn mënu koo lim. Bu fekkee fànn yi ciy tojjanti ko ci ilmu luga bari na bari goo xamante si ni kenn xamul nu mu toll. Dafa bokk ci yooyu nag lu mel ni li ñuy wax musallas. Musallas du lenn lu dul ñetteel, waaye ñetteel ci lan ak lan ak maska. Mooy baat bi bu dikkee, maska gu njëkk gi mën nañ koo maas ñetti maas yi ñu xam yépp, muy fatxa, te bu boobaa day am maanaam boppam, ñu maas ko kasra, moom baat bu njëkk ba, xaraf wu njëkk wa, te day am maanaam boppam, wala ñu maas ko la nga xam des ñi moo ne domma, te bu boobaa day am maanaam boppam. Baat yu mel noonu ci arab ñoom lañuy tuddee musallas. Léegi nag fii ëmb na fi arbau rasail, ñeenti bataaxal, wala nga ni ñeenti message yoo xamante si nii ñooy chara lii ñuy wax Musallathu Qutrub. Musallas nag dañ koo moomale Qutrub ngir ni nee nañ mooy ki njëkk a fent musallas, waaye ci liñ wax ci fentam moom, fent ga dafa doon loo xamante si nii lu ñu wesar la, waaye du lu ñu way. Waaye daal ci téere bi nga xam ne kii Hisham Ibnu Muhammad dajale na ko, waaye dajale na ñeenti musallas. Ba ca jiitu mooy addurarul mubathatha wal ghurarul musallatha, mooy yi nga xamante si ni yu seer la yu ñuy tasaare, doon yoo xamante si ni it ghurar la ci musallas. Booba ka ko taalif mooy boroom xam-xamu naxu ba ñu xam, te mooy Majduddin Yaqub Ibnu Ibrahim al Fayruz Abadi. Moom moomu moo taalif ad durarul mubathatha wal ghurarul musallatha. Ñaareel bam ñu dajaleel ci téere bi mooy sharxu nazm musallathu Qutrub. Sharx boobu ki ko def te mu def koy way mu ngi doon Sadiduddin Abul Qasim Abdul Wahab al Bahansi. Beneen ñetteel te mooy bam ñu dajaleel ci téere bi mooy nazmu Ibnu Durayq fi sharxi nazmi musallathi Qutrub.
Boo xam ni Ibnu Durayq moo ko def. Ibnu Durayq ñu ngi ko gën a xam ci Muhammad, turam mooy Muhammad Ibnu Ali Ibnu Ibrahim Ibnu Durayq. Beneen ba mooy al mawris li mashkalil musallath, mooy li nga xam ni doon wees na ko, nga xamante si ni mooy tëriinu musallath, mooy ñetti maska yooyu nga xamante si ni baat da koy am ba pare, maanaam benn maska bu ne su ko soppi ko rek mu changé maanaama. Kooku ko def Abdul Aziz al Minkasi la, moom maghribi boobu, moom moo def téere boobu ci ñeenteel ci mu tënk leen ci téere bi. Moom it ànd na ak charam ba mu nga tudd Xusnu Taxaddus bi xallil mawris bi mashkalil musallath. Ka ko def moom Hisham Mohammed mi tënkal ñu fii ci moom moo def chara boobu ci nga xam ci wayu mawris boobu nga xam ne moom la Abdul Aziz al Minkasi al Maghribi def. Léegi nag wax dafa am werante daa am ci kan moo tër, moo njëkk a tër musallas, ak it nan la ko tëree, daa doonoon ay way wala doonoon ay wesar. Waaye adib bu mag ba di borom xam-xamu luga, di borom xam-xamu naxu, ñu gën ko xam ci Abu Abdallah Muhammad ibn Abdillah ibn Malik at-Ta'i rahimahullah, yal na ko Yàlla yërëm, nee na nii nga xamante si ni moom lañ teggee musallas, aha, nee na fànn la goo xamante si ni day jeng borom bakkan, borom xel yi nga xamante si ni borom xel yu yewwulan ñu jeng jëm ci fànn googu, ngir dana tax ñu mën a teqantal maanaay baat yi nga xamante si ni nuroo nañ ta bokk, la leen di séparé du lenn lu dul xaraka kepp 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 kepp. Moom it teg na ca nee na njariñam ci wàllum adab bari na lool. Njariñam it moom du lu bon ci benn xam-xam bu mu man di doon. Musallas nag buñ ko waxee ci luga, wal maqsuudu bil musallathaati allugawiya an nati bi kalimatin wa maa tagyiri tashkili awwali xarfin yatagayaru maana. Nee na ñu indi baat, te baat bi kat ni mu tëggoo, xaraf wa ca jiitu képp ñu soppi maska ga, maanaama day soppeeku. Bu fekkee dañ koo fataa, maanaa day yor maanaa. Buñ ko domma mu yor maanaa mu bokkulal mam yoroon bañ ko fataa. Buñ ko kasra mu yor maanaa mu bokkul ak ma nga xamante si ni moom la yoroon bañ ko domma. Foofu tamit nee nañ ka nga Ibnu Malik moomu nee na ki njëkk a fent, njëkk a gaaral ci fànn gi Qutrub moomu la. Waaw, Qutrub nag das koy tuddee Qutrub. Qutrub wàllum benn kii la, benn gunóor la boo xamante si ni, wala nga ni daaba la goo xamante si ni guddi lay datti datti, moom toog du ko def guddi gi di yor, nga xamante si ni day am luy tàkk ci moom. Qutrub mi ngi tudd Muhammad ibnul Mustanir, moom lañ gën a xam ci Qutrub. Qutrub taalibe la woon ci Sibawayhi mañ xam boroom xam-xamu naxu bu mag boobee. Moom nag da daan def lu jiitu bisub dimanche bu ne rek mu xëyal ka nga xamante si ni mooy Sibawayhi. Sibawayhi tuddee ko daaba jooju ngir ni moom du toog, day datti datti dama ko ñëw rek. Waaye moom turam dëgg-dëgg moom Qutrub moomu ñu koy dàkkantele Muhammad ibnul Mustanir la tudd. Moom la Ibnu Malik ni nag neen moo njëkk a fent ci fànn gii, lakinahu lam yata'atta Lam yata'atta lahu minhu illa bi qadarin yasir. Waaye nag indi wut lenn lu dut loo xamante si ni lu woyof la rek, lu yam la rek ci fànn googu. Moom da ci indi lu woyof rek. Kon ñu dégg ci ni moom da koo indi ay wesar, ay wesar la indi. Loolu àllaama bañ doon wax as-Safdi moom it loolu la wax. Ibn Xalkaan wax na loolu tamit ni awalu man wadaa al muthallath fi lugha moom moomu la di Qutrub. Teg na ca ne wa in wa kitaabahu, wala nga ni wa kitaabuhu wa in kaana sagiran lakin lahu fadlu sabq. Donte téeréem soosamu ci indi dafa ndaw, waaye nag ngëneelul jiitu ci tër ci fànn wi moom la ko Yàlla defal moom Qutrub moomee.
Kon moom Qutrub moo ko njëkk a fent di Muhammad ibnul Mustanir moomu. Waaye nag moom da ko nasar woon, woyu ko. Ginnaawam la ko ñenn ci boroom xam-xam yi daa di way. Waaye nit ñu bari nag di lënt ak lënt dikkal leen ci kan moo ko way, kan moo ko way. Am nañu moomale way gi Qutrub moomu ci boppam te demewul noonu, waaw. Waaye way gi ñeneen keneen ñeneen ñu dul moom def nañ ko. Ka ca gën a siiw ki ñuy wax Sadidu Diin al Muhallabi al Bahansi. Lu mel noonu tamit Cheikh Xaaji Xalifa dikkoon na ci werante googu ak njortu googu ak loolu nga xamante si moom lañ doon dengi dengi ba wax ni moom ki ko njëkk a way Qutrub moomu la, tab turam di Muhammad Abu Ali Muhammad Ibnul Mustanir, nga xamante si mi ngi gaañu 206 atum 2006 ci gàddaay gi. Nga xam ne way na ci 32 bayit. Moom noonu la ko waxee moom Xaaji Xalifa ni moom moo ko way, te fam doore sax mooy yaa muulaan bil ghadabi wal hajri wa tajannub.